Des hommes qu'il faut à la place qu'il faut. Du ñoom loolu lañ doon wax. Naka nga mën a gouverner réew ci haine? Keroog wax naa ko si benn émission, ma ne bu fekkee dëkk bi benn góor a fi am, ah, jigéen ñi nekk fi ak benn góor, dagan na nag góor bi am 50 femmes di fase par 3 mois, 50 takkaat yeneen 50. Mais waa APR ñoo fi mën liggéey, ñoo fi liggéey lu ñu gis. Ñoom jox nañ leen ko, nekkul defuñu lu dul tardé réew mi, yàq agence yi, direction yi, ñëpp a ngi jooy ay recrutement xam ne amul benn njëriñ. Lonase ngi ne peut-être Lonase, mais Lonase dafa doon dellu ginnaaw. Toussaint xamul liggéey bi, Toussaint xamul liggéey bi, ñu ngi koy jooy. Demal ci entreprise yu bari yoo xam tey ñoom ñoo fa nekk, yàq nañ ko. Léegi nag bu fekkee ñi fa nekkoon mën nañ ko dérouler, ñu xool président xool gis différence bi nga xam ki fa nekkoon avant fi mu yóbboon baar bi ak kii fi ne. Mais président bu dee réew mi la bëgg développer, du leen woo. Mais père, c'est quoi le problème? Xanaa du Sénégal moo tax liggéey moo tax réew mi dox, wala c'est des trucs de personne, wala affaire haine la?
Ngagne Demba bi ñu ko dàqee, man gis naa ay pro seeni pro Sonko yu wax ci internet bi, ñu fës lool ci seeni influenceur, tàgg Ngagne Demba, jàpp ni Ngagne Demba mi doon def liggéey bu mucc ayib et que dañ ko waroon bàyyi mu liggéey.
Yow xalaa nga Ngagne Demba, ñu ne waa Pastef ne xarañu. Non, xam nga mooy rey si Ngagne Demba. Ngagne Demba nee na xeex bi, nee na maanaam ku ci dee aj, maanaam bu la kenn gëmloo ni xeex bi nii boo ci xeexee da ngay perte, boo dee da nga perte. Xeex bi jaat la, te xeex bi moom salaamaaleykum mu ne fër ñëpp fàq dugg ci frontière, dugg Mali. Man ngay dem, man Ngagne Demba ay ree la ma def. Ngagne Demba, man su ma gisee muy bandi bandilu, man ay ree la ma Ngagne Demba def quoi. Nga xam ne Ngagne Demba fii bi ñuy wax naan bi gars yi di jàpp gars yi fii nii, ñun ñu nekk ci prison bi, ci jeel bi lañ nekk si bi xotaan di yëg ni Ngagne Demba ma ngay solu comme jigéen, teg ay greffage pak pour ñu bañ ñu xàmmee ko, di nëbbatu, camouflé wu, buy génn di làqatu ba ni mu seeyee dem Mali. Man loolu man damay toog daal damay reer. Man dama gisee Ngagne Demba muy bandi bandilu, man damay ree. Sonko amatul xeexkat.
Muy Mbappé de.
Kan Mbappé? Xoolal Barthélémy Dias da doon nekk ci xeex bi. Xam nga Barthélémy Dias gaynde la, du dellu ginnaaw. Bu dee la waaw, maanaam moom Barthélémy Dias mooy nit koo xam ne su nee la man suba 4 heures nañ daje safara, 15 heures boo ñëwee safara fekk mu lakk ba jeex, balaa ngaa ñëw fekk mu lakk ba jeex. Moom genre nit boobu la. Ñoom moom la, ñooñ la àndaloon. Su gesoo am Barthélémy Dias, su gesoo am beneen keneen fee, am Y'en a marre fii, am benn Karim Xrum Xaax fee, am ku nekk di moom ñooñu la amoon comme soldat. Ñu doon guider ñi quoi ci sincérité. Amatu ko. Ñu ko topp ñi yëpp tey genn wàll gi yëpp gis na genn wàll gi ay demi Ndiaga Seck lañ, ñenn ñi yaa ma gën a xam. Amul xeexkat te xam na ko moom. Amul xeexkat. Ñi fi nekk di wax ni yëpp dañuy daw, dañ doon daw. Man tey wax ma kan du Abass Fall, du Birame Souleye. Birame Souleye maa ngi koy ziar, ñoo bokkoon nekk si kaso. Moom xaw ma sax moom lu ko dugal sax si moom am na yu bari da ci neutre, parce que Birame Souleye moom am na boo ko jege woon xam ni nit la quoi, amoon na mille chance xëy na peut-être nekk président Sénégal suba bu toppoon Yàlla rek bañ a topp Ousmane Sonko ci conneries yi. Musul dugg ci. Gis nga, est-ce que mos nga dégg Birame Souleye mu ngaan ci dossier ASER bi?
Déedéet.
En étant ministre de l'énergie, mos nga ko dégg mu ngaan ci?
Déedéet.
Attention, mais yow dama xam Birame Souleye dafa jékki-jékki rek, xaw ma lan la def ba Sonko dugal ko ci conneries yi, mu commencé def ay conneries. Mais Birame Souleye fa mos a tey, Birame Souleye ay ñoom Abass Fall ak ñoom ñëpp koo ci waxal mu ne fekk ma fële Instagram, xam nga nu mu tudd Instagram la. Ba beneen bi am na fi ñu doon wax naan communication bi kenn mënu ko tracé quoi.
Telegram.
Telegram mu ngoog, Telegram. Ñoom ñëpp dañ doon daw, kenn ñemewu si coow li. Amul kenn koo xam ne arrêté nañ la si da nga doon xeex ñu arrêté la. Xale yi ñoo doon xeex rek, ñun ñoo si nekkoon di xeex. Moo tax ñun Macky Sall ñun la njëkk a jàpp, ñun la njëkk a jàpp. Xeexkat yi, Cheikh Oumar Diagne dafa nekkoon fee dogu, bu nee la day màtt mu dagg, mu nekkoon ci, ma nekkoon ci, Y'en a marre nekkoon ci, Barthélémy Dias nekkoon ci. Gaynde yi de ñoo ko toppatul te ñu ko topp parce que gars yi dañ dem ba xam ne lii du dëgg, lii du dëgg nag, nit ñi dofuñu.
Mais pourtant gars yi mi xeexoon nañ te El Malick xeexoon na bañ takkal ko bracelet yow it. Bu ko xeebal xeexam.
Non, père da nga baax El Malick man.
Ndiaye.
El Malick de xoolal kaaf la yam. Gis nga bi ñu koy indi kaaf dafa fekk Maak Cheikh Omar Diagne ñu juge bor ñu entendre mu fekk ñu si kaaf bi foofu ñoo bokkoon nekk ci kii bi. El Malick Ndiaye foofu lañ ko, foofu la waxee nañ ko takkal, choix la def, ñu takkal ko bracelet, ñu takkal la bracelet wala mu ne non man damay takk bracelet, ñu takk ko bracelet mu génn. El Malick Ndiaye xamul nu Rëbës mel.
Ngeen choix boobu amoon ngeen ko.
Amuñu ko. Boo fekk na parce que Ousmane Sonko mu doon lijjanti ak état bi, doon lijjanti ak ñoom Macky Sall bu ñi jàpp ak ñi dul jàpp. Ah, Ousmane Sonko lijjanti woon dafa am visite conjugale, soxna yi di ñëw ci biir néeg. Man mii ñaata at tëj nañ ma at gisuma soxna, gisuma kenn di ko xas la. Moom boobu soxna yaa ngi ñëw di ko fekk visite conjugale ci néegam.
Génnal foofu.
Ah, doo may génn te muy dëgg. Xanaa man duma citoyen sénégalais?
Ok.
Xanaa ñun bokku ñu lu ñu doon xeex? Lu tax moom war am visite conjugale, man ma am visite conjugale?
Yow Yàlla rek ngay dund.
Luy loolu soxna yi si Yàlla la bokk di. Mais moom dafa moom rek moom wala moom dafa am problème boobu mënul xaar. Est-ce que benn yaa ngi comprendre li ma la bëgg expliquer? Te lii yëpp en réalité bu ma la ko expliquer pour nga comprendre ni xoola fi mu jëmee Sénégal, li mu bëgg a am, li amoon du amaat, parce que la police est avertie.
L'armée est avertie, la gendarmerie est avertie pour respecter les institutions. Waxuma ay kii, pour respecter les institutions. Te tout va tourner autour du président, comme ni ko texte yi waxee.
Mais ni Diomaye nekkee di dàqee tamit, ñoom également ñooñu noonu lañu nekk di dàqee ñenn ñi ci seeni instance. Après Fifi Diakhaté, dàq nañ tamit ki du Khoureychi Thiam ci groupe WhatsApp bi.
Waaw, mais xam nga ñoom loolu déjà rek, loolu leen di gën a affaiblir. Ñoom déjà ni ñu tasaaroo nii rek, buñ ci yokkee di dàq.
Parce que Fifi Diakhaté dafa amoon benn daje, Khoureychi dem soutenir ko. Khoureychi nag nee na moom si c'était à refaire da koy def.
Waaw, mais dàq nañ ko.
Fifi tamit annoncé na fu mu ne nii moom fa fas yéene soutenir le
Khoureychi daal ba ma Khoureychi daal ba ma fekkee ni ñoom, xam lay wax pend, ñoom ñëpp seen yaakaar dina tas. Bu fekkee ni dañ doon jug di dajale xaalis di ko jox xale yi pour ñuy yàq, di dajale xaalis di xeex pour di yàq Sénégal, di yàq, di wax loo xam du dëgg, di manipuler, di dox, di yàq bay lakk ay corbillard, xale yi di dem nga jox leen xaalis, xamoo lu ñuy defi, xamoo ku ñuy lori, te yow ndekete dara taxul pour yow nga accéder ci pouvoir. Bu dee loolu moo taxoon ñu di ko def, lii moo taxoon ñu di ko def, ñoom ñëpp seen yaakaar dina tas. Bul xam ñaata nit lañ tas seen yaakaar. Lakk nañ ba lakk corbillard.
Aljuma nag temps yi mi ngi takku ci ginnaaw Diomaye. Gis nga tamit révélation yi ki l'ex ministre Moustapha Sarré def, jàpp na ni sax Aljuma ak Diomaye à un moment donné daawuñu wax et que lu nu mel seen diggante bi moom xanaa lu nu mel lu récente la. Aljuma nag si plateau wu TFM démentir na lu nu mel. Waaw.
Ah, mais xam nga loolu moom c'est ay débat politique la. Man yooyu penn moom, man moom duma ci, man moom aju moom gis naa ko muy wax expliquer, mais bon, xam nga ñoom ñëpp si ku nekk yaa ngi nekk ci sa guerre politique quoi. Ñoom ñëpp à tout moment mën nañ changer, ñii mën nañ xëyaat tourner fii, demaat fee, dem fee. Mooy li ma la waxoon.
Mais su fekkee da nga jàpp ki sa gis-gis que ni Ousmane Sonko doole bi mu amoon ci ay jegeñaalem yu ko mënoon xeexal dëgg, soo waxee léegi-léegi lu nu mel yëpp da ko ñàkk, est-ce que kon lu nu mel ñoom dina bénéfique si ñoom bu ñuy dàq seen yenn cadres yi ci seen i instance?
Ban cadre? comme ban cadre?
Parce que fii ñoom ku ñu dàq da ngay daw dem ci.
Ban cadre nga gis ñu dàq? Ban cadre lañ dàq? Comme ñi nga wax ni ay ñoom kii, ñoom Khoureychi ak yooyu.
Khoureychi du cadre ci Pastef.
En réalité Khoureychi, est-ce que moo am lu mu bëgg, am lu mu mer bu yàgg? Attention, affaire gis ko nii, est-ce que amul lu ko jiitu? Xamoo de, peut-être y a anguille sous roche. Khoureychi mën na am peut-être dafa bëggoon nekk maire Dakar bu yàgg, gars yi na nga ko jox, gars yi jël ko jox ko Abass Fall war ko, gars yi dañu doon natt rek pour teggi. Après teggi wuñ ñu mer doonu soit bi ñu doon wax gëmuñ ko. Loolu la rek. Man jàpp naa ne peut-être Khoureychi, parce que Khoureychi yàgg naa dégg ñu ne dafa bëggoon nekk maire Dakar.
Mais Khoureychi wax na ko keroog, moom nee na 2027 dara du ko teree nekk candidat ci mairie bu ville bu
Dakar. Waaw, mais yooyu nag laa la wax, est-ce que kon problème bi commencé wul depuis foofu? Xam nga loolu man rumeur la.
Mais loolu su amee tamit kenn waru ko bañal.
Non, c'est-à-dire xam nga Khoureychi
bu la neexee suba nga jënd da nga bëgg jiite mairie bi.
Non, man bëgguma poste.
Non, exemple laa la jox.
Waaw, mais dama la wax ne la man dama jàpp ne Khoureychi moom day gis ne li mu xeex yëpp ak li mu daj, ñu jël maire bi waroon ko def jox ko, ñu jox ko Abass Fall.
Yow bëggoo dara, yow nañ la tabaxal néeg Màkka rek.
Non, du c'est du yooyu sax.
Ku la defal loolu defal la li nga bëgg.
Man bëgg naa lu baax de. Mais dama ko bëgg dignement rek. Yàlla nañu Yàlla suturaal nag, ndax dañuy wax ñu ne fii ku fi nekk rek Yàlla la suturaal, parce que li Sëñ Abdou Lahad di wax mu ne nit bu ñu la da ngaa baax da ngaa war a rus, nga xam ne ki la koy wax xëy na amaana def nga loo xam ne su ko xamoon du ne da ngaa baax, wala amaana yow am nga gàcce. Man su ma déggee nit di ma wax di damay rus quoi, parce que xam naa sama bopp. Nee na ma ni nga foogee melu ma ko, maa gën a sikk, damay góorgóorlu rek, comprendre nga. Mais damay wax ni ñii don de soi bi ñu doon def moo ñaaw, dañ doon ko woote loolu, mais dafa ñaaw redevabilité bi ñu doon xaar, parce que Khoureychi dafa bëggoon nekk maire Dakar, ci rumeur yi daw na si loolu. Léegi lan moo tax affaire bi tegu ci loxo Abass, jaarul si moom, comme moom mi ngi nekkoon Pastef? Abass Fall nga ne ñett nit toppuñ ko.
Ay mi joxe café de.
Ah, mais moom laa lay wax nii, moo dafa war a gaaw dégager. Moo tax nag élection yi, man maa expliqué di expliqué ne élection bu fekkee ne élection locale yi dafa ñëw. Li may wax Barthélémy Dias, message bi moo koy wax mooy il faut mu bàyyi ko xel que moom waa Ndakaaru ñoo ko bëgg tegaat, ñoo koy tegaat ci mairie bi.
Barth di daje na ak Madiambal ca France.
Waaw, dañoo daje foofu. Ah, c'est normal, mais dama wax ni moom waa Ndakaaru ñoo ko bëgg defaat maire pour wan Ousmane Sonko ne ko ñun dañoo foqati suñu suffrage. Mais arc-en-ciel lay nekk, c'est-à-dire Dakar waa yëpp. Il faut mu yaatu quoi, bañ a nekk rek loo xam ne benn parti la, benn mouvement kese la. Est-ce que comprendre nga may expliquer? Man loolu laay proposé Barthélémy Dias. Loolu laa koy proposé pour loo xam ne nag gars yi dañuy préparé bu fekkee dafa bëgg moom, bu bëggee ah ñun ñëpp ay taxaw taxaw jàpp si pour mu nekkaat maire, pour wan Ousmane Sonko ne ko fii amatoo fi dara. Parce que li ñu def tas yaakaaru Sénégalais yi la.
Alors Karim, sànq yaa ngi wax ba laal coowal ASER.
surtout Dakar waay.
Ni.